Mbir ñu daal di dem ca ki nga xam ne moom mooy Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement. Moom nag génn na xamle daal que ni li fi am ni lépp mën nañoo wax kenn ku dul Macky Sall, ndax moom moo nekk le chef de gang, moom moo jiite li nga xam moom mooy mbir moom mi. Léegi ginnaaw bu ko waxee nag, am nañu ko mettitlu ci mel ni Omar Youm génn na taxaw temm ni daal Moustapha Sarré na xam ni ab moom mooy le porte-parole du gouvernement, dafa war a tëddee njaaxaanaay, am yenn yoo xam ne waru ko, voilà, dafa war a tolloolee daal.
Waaw, xam nga, non, xam nga Youm. Youm, il veut une chose et son contraire.
Ah bon?
Youm ay waaw, parce que non, xam nga. Ndeya man vraiment.
Youm dafa défendre Macky nee na.
Non, am na ci droit. Man défendre Macky am na ci droit. Mais aussi Sarré, posture bi mu am, moom Youm yoroon na position bi Sarré yore, te nii Sarré doon defee noonu la doon defee. Dafa am solidarité gouvernementale. Man sortie Sarré bi dama koy placer ci benn contexte. Xam nga, sortie Sarré bi, Sarré mi ngi ko def ginnaaw bi Macky Sall génnee di wax ci affaire Cour des comptes, boo wax ne ragalul ñëw Sénégal, il n'a rien à se reprocher, amul lii, amul laa, amul laa, amul laa. Ok, Macky Sall, ce qu'il a dit mooy que ne nguuru Sénégal waxuñu dëgg. En tant que moom ex président de la République, ne nguur gi waxuñu dëgg et que Cour des comptes li mu wax amul.
Yore bu baax la yore
Moom loolu la wax. Sarré génn pour Man li ma jàpp sax mooy Moustapha Sarré su warul woon génnaat di préciser ne waxu boppam la.
Dal ci
Pour man dafa waroon bàyyi loolu rek, maanaam ni ku mu neex nga dugal ko ci porte parole du gouvernement. Ku mu neex, non, parce que xam nga tax Non, xam nga, non, gis nga ndeyaa gis nga ndeyaa Ñii polémique ak moom.
nag polémique bi nag moom. mu génn leeral ah.
Am na jamono boo xam ne nguur gi nekkoon ci li gën a jubadi, te ñoom ñu doon taxaw doon ko défendre bec et ongles, ñoom Youm ñi ñëpp ci lañ bokk. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax?
Maa ngi Comprendre bu baax.
Moom Youm na xaar bosam mi ngi ci kanam.
Kan Omar Youm?
Bi mu yoree transport, infrastructure transport, moom Youm yooyu mi dossier yooyu ay waxoon nañ ko fi jamono booba, dossier oto yas yi fi Macky Sall wàcce woon. Mais loolu dina génn après. Gis nga gars yi, wallaay ndeyaa dañuy wax ne rek, gis nga, xam nga mënoo ñëw nga bëcc lépp teg ci penc mi. Par benn benn lañ koy teg, jarul bal ballu.
Goto goto.
Waxuñu ne moo def, waxuñu defut, mais il faut mu andil ñu ay leeral lan moo ko jëlee transport, Macky Sall yóbbu ko frigo ba bi mu koy andiwaat di ko jox groupe parlementaire.
Kon loolu yëpp.
Xam nga, c'est-à-dire que Sarré, Macky Sall gën na wax def sortie internationale, gouvernement Sénégal pour man warul woon toog di def nangam, il faut ñu communiquer. Man damaa jàpp ne Sarré ci posture boobu rek la waroon nekk, parce que Macky Sall dafa dem ba Jeune Afrique waxee ko fa. Xam nga Macky Sall nag moom daanaka moom bëggul wax sax, waa biir, waa bitim réew lay waxal. Mu dem wax, te pourtant Macky Sall fii tey média bu mu fi woon ne damaa bëgg def interview, nga dagg bii fekk ji ko fu mu nekk def interview. Na wax ak Sénégalais yi, na wax ak Sénégalais yi.
Mais ba mu fii nekk tamit loolu.
Waaw, mais na wax jamono bi, na wax ak Sénégalais, parce que bitim réew yoruñu ay affaire. Na wax ak Sénégalais yi, ndax ñun ñi dañoo am ay questions yu bari yu ñu koy laaj moom ak ay ministre am, ministre des finances ak premier ministre am. Yaa ngi dégg? Sarré poste moom pour man jarul woon sax muy préciser naan ay da ko doon wax en tant que du Pastef, en tant que opinion personnelle. Loolu mu wax noonu, ñun ñëpp loolu la ñuy wax. Man dama gëm, wax naa la ko fi léegi avant ngay wax ko Sarré, nee naa la bu luñ ci remonté dinañ àgg ci daj dëpp gi moom Macky Sall. Kon ñun buñ toogee ba mbir mi jeex, ñu ne Macky Sall yoonam new ci, ñu daf ñuy bett. Léegi nag bugguñ kenn du jiitu paaka ci mbaram.
Mais Youm
ñu ngi xaar juste, mi ngi doxal, ñu ngi xool di veiller.
Mais Youm nee na moom Macky image bu baax la bàyyi ci réew mi.
Waaw, loolu
Yorin gu sell tamit la yore woon réew Ñii dañoo mën, dañoo tële, moo tax ñu bëgg a dal ci kaw
xam nga Youm lu mu def dafa wax. Xam nga Youm dafa wax. Man Youm mënuma jël ay waxam di ko teg ci document bu Cour des comptes génnee. Man loolu du ma ko def. Gis nga ndeyaa, bul fal nopp folli bët. Loolu mooy dëgg de. Bul fal nopp folli bët. Tey mun naa def nii nit na man ndeyaa yëre bu bëla la solo, man naa ko ni yëre bu bëla la solo, waaye su ma xoolee xam ne solo yëre bu bëla. Nit ñi nañu fal bët folli nopp. Ñoom na comme nopp la ñuy, man mun naa leen jox nopp ñuy wax de, waaye li ma gisal sama bopp laay def. Dama ne la Ousmane Sonko dafa andi rapport IGF.
IGF.
Ñu ne ko li mu wax du dëgg. Ñu dem ñu ne nañ xaar ba Cour des comptes certifié ko. Cour des comptes ne li ngeen ma andi, li fi am moo fi gën a yées.
Li fi am moo fi gën, waaw, moo fi gën a yées.
Léegi ñu ne non, Cour des comptes li mu wax du dëgg. Léegi kan moo ñuy àttewaat? Léegi dama lay nettali benn xissa. Dama dégg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye di ko radiyallahu anhu di ko nettali. Mu ne dafa am benn yëxut ak benn kii naafeq bu doon werante.
Yahut bi ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu. Yahut bi, malgré gëmul yonent bi, waaye xam na ne yonent bi dëgg rek lay àtte.
Dëgg rek lay àtte.
Mu ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu. Yahut naafeq bi ne ko yonent du ma àtte. Mu ne ko nañ dem ci yonent bi àtte ñu. Finalement naafeq bi d'accord, ñu dem ci yonent bi, yonent bi àtte leen, jox yahut bi dëgg. Naafeq bi ne yonent bi àtteem doyu ko. Nañ dem ci Aboubacar mu àtte leen. Ñu dem ci Aboubacar, Aboubacar àtte li yonent àtte woon. Mu ne àtte Aboubacar doyu ko. Nañ dem ci Omar mu àtte leen. Bi ñu ñëwee ba toog ci Omar, yahut bi ne ko ah, ñun kat dem nañ ci yonent bi mu àtte, mu ne àtte yonent bi doyu ko. Ñu dem ci Aboubacar mu àtte, mu ne àtte Aboubacar doyu ko. Mu ne nañ ñëw ci ñu àtte ko. Omar ne xaar leen ma ñëw, dem génnee jaas ñëw dagg bopp bi, ne kuy àtte yonent doyut, àtte Aboubacar doyu la, man Omar nii laa lay àttee. Ñun ñu yuuxu Omar rey na nit, Omar rey na nit, Omar rey na nit, ba dem ci yonent bi. Ay wàcc ne Omar waa ji naa fekk la. Loolu nag li tax moo nettali xisa bi, dama koy andi ci waa APR. Bu leen àtte IGF doyut, àtte Cour des comptes doyu leen, na justice jël daas dagg seen bopp. Point final. Kan moo ñuy àtte waat?
Moo jaaxal.
Ah waaw, nañu wax kan moo ñuy àtte waat, kan moo ñuy àtte waat?
Ma ne ko moo
Dañoo mën a dëkk ci réew moo xam ne lu nit àtte ñu ne noo amul, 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 ba kañ? Kan moo ñuy àtte waat?
Parce que nee nañ Cour des comptes.
Amuñu corps bu ëpp Cour des comptes pour genre yu mel nii. Wala kan moo ñuy àtte waat?
ñi fi Nekk lañ wax tamit amul.
Mooy li ma la wax nii.
Doy na waar de.
Naa fekk nag moom foo àtte dëgg du ko doy. Léegi nag justice moo yor jaas yi.
Moo tax jamono ji mi ngi def li mu war a def moom justice.
Fi ñun nag ñu ngi toog di xool, di xëpp suñu bët di xool. Gis nañ leen ñu ngi def, ñu ngi toog di xool.
ñu ngi def Voilà.
Bu mu nekk comme Macky Sall ni mu defee woon ak CREI, ñu ngi toog di xool de ndeyaa.
Départ gaynde.
Waaw, ñu moom koy arrivé amul sax arrivé bay am arrivé muus. CREI moom bilan zéro, te pourtant lu ne daj nañ ko ci ay commission rogatoire Singapour, fay fii pool avocat nangam, dépense ci ay milliards. Qu'est-ce qu'on retient? Karim Wade emprisonnement, Tahibou Ndiaye.
Dem nañ wër fu ne.
Ñeneen ñi dugg nañu. Ousmane Ngom bi nga xam ne hélicoptère lañ jël fekk ji ko Kolda jàpp ko, mujj gi moom Macky Sall ñooy ànd di tukki ci avion. Ak ñeneen ñi nga gis nii yëpp. Bu nekkee ne loolu gëm naa ne du ko mel, damay alerter rek. Voilà, ndax en tant que ñu nekk ci penc mi di xool, ñu ngi bàyyi xel di xool justice bi naka lay comporté woo par rapport à ces dossiers.
Voilà, merci beaucoup Modou. Ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ak ci arrestation wu Assane Diouf, ginnaaw bañ ko teggee loxo, déglu ko nag li jëm ci mbirum Ousmane Sonko lam ca waxoon. Moom nag amaana moom daal nee na daf doon commenter ci actualité politique bi, foofu la wékk ay kàddoom, mais juge bi daf ko yóbbu wala dañ ko yóbbu ca fi nga xam ne moom mooy.